Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla kaddu gi fekk leen ci jàmm. Yàlla muy borom jàmm dolli ñu jàmm. Ñu dellu siwaat ci li nga xam ne moo jëm ci liggéeyu lislaam bi, ñu di ci sàkku ndimbal loo xam ne ñu ngi koy diis jullit yépp. Mbooleem koo xam ne soppe nga wala xarit, mbaa sax nga nekk koo xamante ne bi kuy bàyyi xel vidéo yi jàll ci internet bi, ci groupe yi, di ci woo ñépp pour ñu jàppale kii nga xam ne moom moo koy jàllale, muy Serigne Seye, ci wàllu matériel bu nga xam ne mooy jàllale vidéo yooyu. Mu doon lu mu manqué lool. Ñu amoon yéeney soññee mbokki jullit yi ak fu waay man di nekk. Boo déggee suñu kàddu, ñu ngi ñaan ngeen yëkkati seeni alal ngir jëmmi Yàlla, fexe koo jàppale ba matériel bi koy jàllaleel li muy liggéey mu mën koo am ci anam bu am solo. Ndax liggéey bi nag toll na foo xam ne jullit yi rek ñoo ci mën a jàpp te ñoo ko mën a jàppale. Ndax gis ngeen fi ngeen xam ne jaar nañ fa ci jamono yi paase, fépp foo xam ne teew nañ fa ak fuñ mën di dem dinañu fa fekk, te lépp ci débrouillation am lay doon, def ay pexeem ba yegsi. Waaye nag li nga xam ne mooy jàllale dëgg-dëgg message yi nag, loolu la ñuy sàkku kenn ku nekk nga def te Yàlla rek tax, incha Allah. Kaddu gi nag ñoo ngi ko yëkkatee ci suñuy kaddu, di ci woo jullit yi ñuy bàyyi xel yépp ak ñuy bàyyi xel yoonu lislaam, xam ne yoon wi day aajowoo na lii nga xam ne mooy yi ñuy faral di soxla, waaye di ko laaj, ak yi nga xam ne mooy tasaare lii nga xam ne mooy jàllaleel kenn ku nekk ca fa nga ne, ba nga mën koo am ci anam bu rafet. Am sax ay mbir yoo xam ne dañ ñu koy wax, ñi nga xam ne duñu mën a fexe ba jot ci waxtaan yi, ñenn ñi dëkk ci fu sori fi ak ñi nga xam dañuy ñàkk di réseau, te loolu yépp ñàkk matériel rek waral ko. Kon nag mbir yi mi ngi nii, képp koo xam ne jóg nga ngir def te Yàlla rek tax ak doxal yoon wii, mbaa kaddu yi di tasaaroo, du doon ñun rek, ndax seydaa yu bari lañu ko bokkal. Kenn ku ne xam na ne seydaa bu nekk moom ma ngay jéem a jàllale say audio ci ñépp, ci képp koo xam ne yaa ngi topp li nga xam ne mooy chaîne YouTube am. Kon nag numéro téléphone bi nekk 77 485 68 05, 77 485 68 05, 77 488 68 05. Mbokki jullit yi, numéro baa ngoog. Képp kuy am loo ciy def ngir Yàlla, ñoo ngi lay xaar. Ku mën a jënd tamit ci anam ba nga xam ne mooy woote ci numéro bi, daal di fat aajo ji nga xam ne moom la ñuy sàkku ci jullit yi, mu jógee ci suñu kàddu. Ñuy ñaan Yàlla, képp ku ko déglu rek, Yàlla na la Yàlla may loo ci mën a def, Yàlla fayal leen boppam, incha Allahu biiznillah. Liggéey ba baa ngi noonu.